Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Waaw, kon tey mooy doon ñaareelu jotaay nga xam ne tàmbali nañ ko waju wala bokk ñeenteel sax, su fekkee dañoo jàpp thème bu nekk jàppee ko jotaay. Jotaay yu ñu tàmbali te mu aju ci li nga xam ne mooy événement bi di màggalu Tuuba. Comme ni ñu ko waxee rek, dañ koy jéem a def mu nekk lu simple, jéem a def benn bañ a gudd, di ko def point par point, benn ba ñaari point par jotaay. Waaye balaa ñu ñëw ci point yi nga xam ne lañ bëgg a waxtaane tey, faw ñu ñëw ci yenn mbir yoo xam ne wax nañ ko ci jotaay yu jiitu, rawatina ci li aju ci julli ci géej bi. Am ay point yoo xam ne jàpp nañ ne yu jar a taxaw la. Lu tax? Ndaxte dañuy faral saay bu ñu defee waxtaan mu tasaaroo, dañuy faral di ko topp, di topp réaction nit ñi, di topp commentaire yi. Loolu dafay jëriñ ki nga xam ne moo def waxtaan, da koy jëriñ ci mbir yu bari, te lu jar di def la koo xam ne yaa ngi wax sa wax di dem. Mooy dina la permettre, ndaxte nit soo defee waxtaan ba pare ak loo œuvre nit mënta mat, kon nit ñi niñ ko gisee, critique ñu koy def, dina am critique yoo xam ne day doon critique yoo xam ne yu positif lay doon, dina la permettre nga mën a jëriñu ci critique yooyu. Dina la permettre den say am ay point yoo xam ne fàtte nga ko, am koo xam ne indi na ko ba di nga mën a ñëwaat daal di cay ay leeral. Dina am na say point yoo xam ne da nga koo ignoré woon, xamoo ko woon, am koo xam ne dañoo ci commentaire am mu daal di koy indi la loo xamul loon, di nga ci mën a jëfanduwaat ba daal di cay jëriñ ñi. Yenn saa yi mën na laa dimbali ci nga ñu gàggante la ci ay mbir, ay njuumte yoo xam ne saa mën na doon njuumte goon daa dellu ci ñàkk a matale goo ñàkk a matale mbir mi pegg ko. Yenn saa yi mën naa dellu ci ñàkk wala bokk ak njuumte goo xam ne inattention moo ci am. Dina permettre tamit nga xam nit ñi fu ñu toll, xam discours bii nii ni nga leen ko joxee nii wala mbir mi ñoom nan lañ ko jëlee, ba dina permettre nga am loo ci mën a améliorer. Dina permettre tamit nga daal di xam njëriñu wax ji, ak tamit waxin wa sax ni la permettre nga xool ndax nii mu ko waxee ne nii la wala boog war naa ko ala kulli xel. Toppaat damay faral di topp li nga xam ne moom la nit ñi di wax, te ma ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ngir daal di ci rebondir. Xool tamit mbir yi nga xam ne ay nit tudd nañ ko, moo xam ñoo xam dañuy ñëw pour daal di bañ a d'accord rek la ñuy wax, wala d'accord rek li ñuy wax, wala ñoom dañuy ñëw pour ruube ñëpp. Am na ku nekk rek la muy wax mën nga ci jëriñu ba daal di ci jëriñ nit ñi. Wala boo toppee commentaire yi, am na point yoo xam ne bëgg naa cee taxaw. Point bi jiitu mooy dafa am loo xam ne daa bokk ci ma jàpp li delloo Sénégal ginnaaw, mooy lii di sujet ab thème su ñëwee, nit ki daal di ñëw indi li nga xam ne moom mooy argument, mu nekk li nga xam ne mooy lu ñu tasaare ci réseaux sociaux yi. Nit ki na njëkk a xam ne amut lenn benn obligation bu mu am ci déglu mooy li nit ki di wax. C'est-à-dire yaa moom sa WhatsApp, yaa moom sa YouTube. Su fekkee ne kii li muy wax nii yow amul, jàpp nga ne amul la njëriñ, amoo obligation par force da ngay déglu la kooku la muy wax. Su fekkee nag dem nga ba déglu ko, fexeel ba te temps boobu nga toog déglu ko, bu ko ñàkk ci sa àdduna. Da nga fexeel ba seconde yi ngay déglu, minute yi ngay déglu, mu am lum la jariñ ci sa àdduna. Te liy permettre waxtaan jariñ la ci sa àdduna mooy ngay jéem a fexe ba sooy déglu nit ak lu mu lay wax, lu mu mën a wuuteeg la nga gëm, nga daal di jël farfarloo, taasub, daal di koy teg nele, ne serait-ce qu'une seconde, daal di supposer véracité la muy wax. Dina la permettre su fekkee ne la muy wax du noonu, nga mën a gis faay yi ba mën koo teggi, ba ñamu naroon a lëntalal wala mu ñoroon a réeral nga la leen di xëccaat. Wala dina permettre su fekkee la muy wax dëgg la, njuumte yee nekk ci yow nga mën koo changer ba jëm ca lam lay woo. Ndaxte jullit bi moom li war a doon yitteem mooy lii di dëgg, daa war a doon la nga xam ne moom lay wër, fu mu ko fekkee rek daal di koy for. Te bokk na ci uslub bi nga xam ne uslubu seytaane la, uslubu taassub la, farfarloo kese la, te seytaane moo koy def yenn saa yi bopp nit ñi ngir belal leen woon nuñ ko mën a dégg.
Mooy jël à chaque fois jubluwaay yi ak sujet yi di ko déplacer. Déplacer bi ñëw ci sujet bi nañ koy wax lu fu toll, mooy mu koy gis lu bari ci commentaire yi, da ngeen iñaan su màggal ñëwee tee ngeen jëfru. Hada la yusmin wala yughni min juu. Loolu amul njëriñ. Kii dafa iñaan, kii dafa soxor, kii dafa jëfru, loolu ndax am na njëriñ ci kooku la muy wax? Lan moo ci am njëriñ? Ndax wér na wala wérut? Su fekkee ni wér na, dama tudd leen loo xam ne dafa wérut, danga ko waxal sëñ bi waxu ko, wala wax ko nekkut ci archive yi, wala loo xam ne dafa wérut, da ngay ñëw taxaw ne wérut, daal ne lii moo tax wérut. Su boobaa ñëpp daal di xam ne Fadel Ndiaye mi wax ni maîtriser ko, ba ña nga xam ne mën naa lëntal seen bopp ñu daal leen di xettali. Waaye nit ki bu mu na xam ne saa yi bu mu dugg ci gaal goo xam ne da ngay ndax sa bopp. Mooy ndax sa bopp mooy lan? Mooy xam ne lii nit ki di wax mënuma koo teggi, mais naa jéem a def ay feem yoo xam ne dafay mel ni am na lu ma wax te waxuma dara. Bul fàtte ne mbir mi mbir lu aju la ci diine, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi xool ñun ñëpp. Kon ñëw di nit wax sujet pare nga naan ay jëf roog ay iñaan ak soxor, loolu dafa amul njëriñ. Te def Sénégal yi dañ koy faral di def lu bari, te dafay gël delloo nit ñi ginnaaw. Maa ngi jël exemple pour ne ni mu doonee yoonu tappale. Keroog maa ngi déglu benn waay bu ñuy tudd Tunkara, mi ngi toog ak benn waay ne ko ay Sénégal dañ ko gis ne ko ah nit ñi dañ laa commencé di ŋàññ ndaxte da ngaa dem ànd ak li nga xam ne moom mooy président. Ŋàññ boobu ñu la ŋàññ, mu ne ko soo jinni woon ña ca soxor, ña ca iñaan, ña ca nangam, du des kenn. Mu koy wax ka mu invité pour kooku daal di koy dëgëral ci loolu. Loolu mooy yoonu li nga xam ne moom mooy tappale. Tappale gi mooy lan? Mooy déplacer sujet bi. Ni mu déplacer sujet bi mooy nit ñi ŋàññi ñu ko ngir dafa ànd ak président. Loolu mooy jiitu, mooy nit ñi ŋàññi ñu ko ni mu ànd ak président. Ndax nit ñi suñ ko ŋàññee ànd ak président, loolu njiit sa njiitu jullit nekk ci dëkk daal lay sant liggéey ko nga koy liggéeyal wala nga koy conseil, loolu kan moo ci mën a ŋàññi nit? Ku ci ŋàññi nit yow yaa doof. Waaye li ko nit ñi ŋàññee mooy sujet dëgg, mooy di jël ndax nit ñi di leen am discours da ngay contre nguur, di wax ci moom foo toll ne da ngay défendre suñu réew, suñ xëyee woo la nga noppi bal di défendre loolu. Loolu la nit ñi ŋàññ ci ñoom, mooy wax waxeet, mooy ne bañ a dëggu, bañ a nekk koo xam ne da ngay am koy, da ngay am nekk koo xam da ngay constant ci li ngay wax, mooy wor nit ñi, ndax nit ñi mooy damay ñëw saaga président, damay ñëw wax ci nguur ngir rek nguur daal mi xëcc teg ma ci wetam, léegi ma fàtte lépp. Xam ko déplacé ni sujet bi, mu jëlaat sujet bi mu ko déplacé, ñi nga xam ne ñu koy critiquer amul ay argument ci ñoom, déplacé jël na lañ tax ñu koy critiquer, mu daal di koy déformé ba pare nag daal di ñëw ci seen intention, mooy ñooñu dañoo iñaan, dañoo soxor. Loolu su fekkee ne nit ki da koy utiliser, na xam ne boppam lay nax ak ñi mel ni moom, waaye du xettali mukk koo xam ne moom dëgg moom moo ko tax a jóg. Ka dëgg tax a jóg, mbir yooyu da koy jël daal di teg fële, ndax kooku la koy yitteel. Su fekkee da nga koo bëgg a xettali dëgg ne kii li muy wax nii du dëgg wala amut, mooy nga daal di ñëw démontrer, daal di dindi ay argument, daal di dajji, daal di sànni teg fële. Li tax ma wax li mooy iñaan, soxor, ay jëfru ci màggal, loolu su fekkoon ne sa dafa am tegguwut nit ka la muy wax. Nit mën naa iñaan, soxor, gis loo xam ne du baaxut mu wax ko, donte moom ñeene mooy iñaan ak soxor, waaye la mu wax su fekkee ne noonu la, su boobaa dañ ko ca war a topp. Kon li may wax ñooñu rek mooy xam ne commentaire dina faral di ñëw ci loolu, iñaan, soxor amul ni du njëriñ. Mooy li am njëriñ mooy jéem a déglu Fadel li muy wax, ndax wér na wala wérut. Su fekkee wér na, nga xam ne amoo beneen pexe lu daal di koy topp. Su fekkee ne wérut nag, nga daal di teggi ko, wax nit ñi lii la wax wérut, lii moom mooy li nga xam ne moom moo ci wér. Lii dama koy def benn am na soxla moom nasiha générale la, te Sénégal noonu lay doxee ci lépp nag. Dama koy exemple rek, exemple à chaque fois su am argument li ñuy wax iñaan, soxor, nangam, xataa yenn ustaas yi noonu la ñuy doxale. Mbir yi argument la contre argument. Kon loolu mooy premier point bi nga xam ne bëggoon naa cee taxaw. Ñaareelu point bi ci ay commentaires yoo xam ne yenn saa yi dafa positif jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy julli gi. Point bi nga xam ne bëggoon nañ gis nañ ko muy ñëw yenn saa yi ci ay questionnement ay mbokk, yenn saa yi dañ koy posé jëm ci wàllu ci julli ci gaal gi, mooy aju ci bato bi, mooy ne bato nga xam ci la nekkoon, naka la wàccee ci bato bi ak naka la yéegaatee.
Questionnement yooyu noonu may gëstu ci mbir mi, lu ma ñëwal sama bopp la, mais damaa gisoon ne dafa des am pertinence, moo tax indiwuma ko. Lu tax mooy bu ñu fàtte dañoo nekk ci domaine boo xam ne domaine u miracle la. Mooy ne kii dafa saxal ne moom, ñoom dañoo saxal dafa julli ci ndox mi, mooy ne dafa taxaw ci der bi daal di julli te labut diigut. Ka nga xam ne kon dafa taxaw ci der daal di julli te diigut, mu nekk miracle. Kooku la chaque ne soo ko laajee la mu wàccee ca bato ba, la tax mu gëm ne moo dafa taxaw ci dégg ci der bi te diigut ci ndox mi, kon dalay du am problème daal di saxal ne dafa wàccee la ko taxawloo ci ndox mi te diigut, moo ko wàccee ci bato bi. Naka noonu tamit ka tax mu mën a julli te diigut, kooku tamit moo ko yëkkatiwaat daal koy defaat ci bato ba. Kon su fekkee ne julli bi sax na, dootul doon lu yéeme moo bato bi daw, der bi topp ko, bato mu yéegaat ca bato ba, ndaxte loolu miracle lay doon. Wàcc bi tamit ci bato bi miracle lay doon. Waaye fi mbir mi pertinent mooy fii, mooy kon da ngay gis ne la chaque ne bato bi mu duggoon, ku gis bato bi xam ni mu mel, da ngay gis ne wàcc ci bato ba daal di cëpp ci kaw der bi, loolu rek miracle la. Julli ci der bi ba pare, bato bi di daw, der ba toppaat ci daw, mu yéegaat ci bato bi de bato bi accosté wut, loolu tam beneen miracle la. Moo gën a féete ko sa miracle julli ci ndox mi. Kon ñetti miracle moo fay daje. Li yoon ni histoire la boo xam ne dañ ko formaté, dañ ko histoire la boo xam ne dañ ko sos. Mooy su fekkoon ne noonu la amee, ni nga xamee ne noonu lañ taxawee siiwal mu siiw julli ci géej gi, yeneen ñetti miracle yi noonu lay siiwee. Mooy miracle yi yéeg ci géej yéegaat ci bato bi noonu lay siiwee. Day gis ne ñu ko nettali ñëpp nga xam ne ñoo nettali am sanet, mooy yi ñu tuddoon keroog, day gis te ñoom la ñu indi rek mooy julli ga mu julli ci géej gi. Te nga xam ne moo indi der bay topp cay daw, indi am nu ko der bay topp ci daw, moom ak sëñ bi la nekk seen diggante sori na lool lool lool. Sanad la boo xam ne muallaq la, munqati min awwali. Kon li nga xam ne moom moo feeñ foofu noonu mooy su fekkoon ne julli gi am na, la chaque ne nañu na mu siiwee mooy wàcc ga mu julli daal di julli ci ndox mi, noonu tamit lay siiwee beneen miracle bi ca topp, mooy bato bay dem, moom der bi daal di mu jóge ca der ba daal di yéeg ci bato ba ak der ba da ko fekki waat na der moom du dese ndox ma, xam naa der bi day yéegaat, kon mu yéegaat ci bato ba ak der bi, loolu beneen miracle la. Tey gis ne duñ ko tudd fenn daal, lu fekk histoire la boo xam ne da nga koo imaginer, la chaque fa ngay gën a insister mooy ci la nga bëggoon indi rek. Naka noonu tamit wàcc nga wàcc ci bato bi, jël der ba sànni daal di wàcc ca der ba te fekk bato baa ngi daw, loolu beneen miracle la. Ko weddi essayer rek nga daal di ñëw bato di daw noonu, nga bëgg a jël ab mbir daal di donte da ngay dig sax, jëlal mbir daal di koy lal daal di wàcc ca mbir ma, nga xam ne miracle bu rëy nga réaliser foofu, wàcc bi rek. Xunguma nga nag ding wala ding wala diigo. Imagine rek bateau bu mag nga nekk, am beneen bateau bu ndaw bu nekk ci wet, nga bëgg a jóge ci bateau bu mag bi muy daw dawam, kenn arrêté ko, kenn ralentir ko, ndax yow kenn waxu la nga wàcc, nga bëgg a wàcc bateau bu ndaw ba. Loolu soo ko réaliser nga miracle bu rëy. Waxtuma na nga julli ci ndox ma, nga jóge ci bateau bu ndaw, bateau bu mag di daw, ralentirut, xaaru la, nga bëgg a jóge ci bateau bu ndaw, waxuma na nga nekk ci derte, bëgg a yéegaat ci bateau ba te accosté wut, loolu tam beneen miracle la. Waxuma nag nga nekk ci der daal di jóge ci der ba daal di yéeg ci, daal di delluwaat ci li nga xam mooy moom mooy li nga xam ne moom mooy bateau bi. Beneen mbir bi nga xam ne bëggoon naa ko wax ci jëm ci loolu daal koy fàtte, li gën a firndeel mooy histoire la boobu nañ ko inventé, mooy ne wala boog li gën a teel xel ci histoire bi mooy ne comportement wu tubaab bi ginnaaw ba nga xamee ne indi na sëñ bi. Koo xam ne da nga def loolu ci yow, daa def mbir ma daa wala bokk dafa gis nga def lu mel noonu ci kanamam, mooy dafa la wàcce, daa nekk ci bato ji lu yóbbu ngir daat lay nëbb jant bi, mu yóbbu la nga mën a rëcc wàcc ci ndox mi, mu gis la nga julli laboo, nga mën a dem sa yoon. Xam ne kon kooku la chaque ne ku yëg si der moom di julli bato ba dem te laboo, kooku soo neexee nga baleen fa ñoom seen bato ba sa mën nga ko labal, nga daal ñëw yéegaat ci bato ba ci anam goo xam ne gu miraculeux fekkaat leen fa. Ñooñu seen comportement lu ñu beew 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 dina.
Dina changer jëm ci yow. Mooy dinañ xaw ëwale ne yow mi yaa fi ba sa bopp, ne yow mii yaa fi ba sa bopp, soo bëggoon a dem dem nga. Kon dootuñu sonn ci yow di la tëj ak di la dugal feneen, dootuñu sonn ci yow ci dara, duñ la jëlaat ba tey ba toog la fa ay at delloosi la ba pare jëlaat la di la gàddaywaat beneen dëkk ngir bañ laa wóol ndaam looy def. La chaque ne koo xam ne danga koo jël di ko yóbbu mu jommal la jommal gu mel noonu, wàcc nga ne xujji bët di xool mu julli, sa bato di daw, deram daw fekkaat la fa yéegaat ci bato ba toog. Ndax kooku xel nangu na nga jël ko yóbbu ko 7 at, indiwaat ko daal di koy yóbbuwaat feneen ba tey teg ko ci layu dangaa ragal mu def nangam. Kooku da nga koy wóolu, da nga xam ne kii nii su ma bëggoon a tey alag ni alag ma. Kon sa comportement ak moom beneen comportement lay doon. La suite bi am ci ginnaaw bañ ko jëlee ci géej gi mooy won ne histoire bii nii ça a été purement et simplement inventé. Wallahu alam. Loolu la bëggoon a yokk tey ci li nga xam ne waxoon nañ ko ci li jiitu ci wàllu ci julli ci géej gi. Premier point bi nga xam moom lañ bëgg a waxtaanee ci màggal gi muy point bu gàtt, waaye jàpp nañ bu am solo la ci xam màggal gi li nga xam ne moom moo ko lal ak li nga xam ne noonu la yóbbee nit ñi pas-pas bi nga xam ne ay nit am nañ ko ci te mu wàcc yoon lislaam di dem. Bokk na ci pas-pas yooyu wax joo xam ne ju siiw la, danga koy faral di dégg, mu nekk wax joo xam ne asamaan ak suuf mën na cee jaxasoo, waaye dañoo jàpp ne wax la joo xam ne ju doy nit ñi duñ ko bàyyi xel. Mooy su màggal di jub si wala ci jamonoy màggal da ngay dégg ay nit ñuy faral di wax ne mooy ku fa sëñ bi woo di nga dem, kum fa woowut doo dem. Ku fa sëñ bi woo di nga dem, ku fa sëñ bi woowut di nga dem. Yéeféeru Makka yi pas-pas bu mel noonu amuñu ko woon ci ña nga xam ne Yàlla yan doon jaamu ñoom. Nañu déglu baax. Da fii ni lañ jox sëñ bi moom mooy at tawfiq, lañu jox sëñ bi moom mooy lenn ci jëfu Yàlla yi, mooy li nga xam ne moom mooy qadar, li nga xam ne moom mooy ndogal. Ndax su fekkee ne sëñ bi ku mu woo nga dem, ku mu woowut doo dem, mooy ne nit ki yow loo mënti def ci effort pour dem Tuuba day fekk ne sëñ bee ko dogal. Su fekkoon da ngaa tëdd sa néeg sëñ bi dogal di nga dem Tuuba di nga dem, mooy foofu jël nañ ndogal jox ko sëñ bi, yëg nañ ko wala yëguñu ko. Yàlla subhanahu wa taala ki nga xam moo gën ci mbindeef yi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi qawl, wala gën ci doomu aadama yi bil ijmaa, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla sunu boroom daf koo xamal ne ci moom li aju ci wàllu dogal, moo xam dogal nit ngir mu daal di koy jox tawfiq ngir mu nekk ci njub ci lu baax, comme ni nga xamee ne ñoom jàpp nañ ne dem Tuubaa googu lu baax la, Yàlla subhanahu wa taala jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko innaka la tahdi man ahbabt, yow mënoo jubal ku la neex. Yeneen sam day woote, dafay jël nit ñi di leen woo ci lislaam, dafay jël nit ñi di leen woo ci diine Yàlla ji, dafay jël nit ñi di leen woo ci jaamu bépp jaamu Yàlla sunu borom, woo leen ci ñu dem li nga xam ne mooy aj, woo leen julli, woo leen ci woor. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut fenn fu mu mën a fu mu amee li nga xam ne moom mooy dogal ci moom, ku ko neex mu julli, ku ko neexul du julli, ku mu woo Màkka nga ñëw, ku mu woowul Màkka doo ñëw. Kay wax jël mbir yooyu di ko jox keneen ko dut Yàlla sunu boroom, fa mu bokkaale Yàlla sunu boroom, yéefaru Màkka ya dañ sa daan daw ñoom bokkal ci Yàlla sunu boroom, muy bokkaale Yàlla sunu ci rububiya. Ndax Yàlla sunu boroom moom mooy ki nga xam ne moom mooy dogal.
Kon moom mooy ki nga xam ne mooy woo nit fu mu munti doon. Foofu day dugg ci li nga xam ne mooy al irada al kawniya, mooy mbir ma baax na wala bon na, nit ki du ko defu ko lu dul ci ndogal Yàlla la amee. Yàlla nag mbir ya muy ndogal, am na mbir yoo xam ne da ko gërëm, am na yoo xam ne gërëma ko, mooy irada alshariya. Kon nit dafay dem fenn nga ne kooku diw sàngam, kum fa woo moo dem nga ñëw, kum fa woowut doo ñëw, jël ko kooku daal di koy def jox ko li nga xam ne mooy place Yàlla sunu borom. Loolu nag la day permettre soo xamee ne mbir ma fa muy tàmbalee, loolu di la tax dootoo yéemu soo gisee ñay dem màggal ci anwaati, dinañ ci jël benn par benn ci xeetu bokkaale ya nga xam ne dinañ ca tàbbi ca bis boobu. Ndax ca njëlbéen ga jàpp nañ ne kon ka leen woo moom am na ndogal ca ñoom, am na lu muy def ak lu muy dindi. Ba màggalam googu kum ca woo mooy ñëw, kum ca woowut doo ñëw. La fekk ne wax jooju kenn olof mënu ci dégg, kenn du ci dégg ne woo mu ñëw woo la ne la sëñ bi du woo kenn téléphone na ko kay ñëw ñëwal. Xasida yi sa bindu ci kenn ne la ñëw leen Tuuba, mu sa woot kenn mu ñëw Tuuba. Kon benn dégg li moo ci am mooy tawfiq nga muy def ci xolu nit ki. Wala soo déggee des fois seen xalifa di wax tawfiq la, tawfiq la, tawfiq, defal nank bu baax ban tawfiq lay wax, tawfiq boobu kan moo koy joxe. Ala kulli xaal, kon kaddu gii di wax naan Tuuba ku fa sëñ bi woo mu ñëw, ku fa woowut doo ñëw, kuy wax wax lu mel noonu na xam ne mi ngi tabbi ci bokkaale Yàlla bu rëy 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 rëy. Mi ngi bokkaale Yàlla sunu boroom ci la nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala du ca kenn mënu caa pusante ak Yàlla sunu boroom. Moo tax Yàlla na inil xukm illa lillah, mooy lii di atte, mooy ndogal, amul kenn ku ko moom, ku ci am dara ku dul Yàlla sunu borom. Moo tax mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis nga mbir yi dara nga ci amul, laysa laka min al amri shay, xamal ne mbir yi dara nekkut ci say loxo. Ginnaaw ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit toj nañ ko boppam, nàccal ko, rey saxaabaam, mu taxaw di leen ñaanal. Yaa soo wàccee ne ko mbir yi moom yow nekkut say loxo de, ku may mbugal ku ma doon mbugal. Lu mu ko bëgg ko foofu mooy Yàlla sol mooy dogal, ñooñu ngay ñaanal noonu, Yàlla mën na tey xëy suba ñu daal di tuub, Yàlla daal leen jéggal. Lii da bokk ci mabaadi sharia, lii da bokk ci li nga xam mooy base nit ki, fondement yi gën a sew mooy nit ki xam ne lépp luy xew Yàlla subhaanahu wa taala moo koy dogal. Xataa yéefari loolu lañ xam. Moo tax ci alquran yi ñëw yëpp, wa in saaltahum, soo leen laajee, lay dellu ci lan, ci jëfi Yàlla suñu borom, ñoom ñëpp, wala boog lan tontu ñoom yéefari ku leen su leen laajee loolu, wala boog Yàlla muy wax ne ñoom la ñuy tontu su ñu ko laajee mooy xam nañ ne Yàlla mooy kii bind, Yàlla mooy kii wërsëgale, Yàlla mooy kii dundal, Yàlla mooy kii rey, yokk su la neexee mooy kii woote Tuuba, mooy kii bañ a dogal nit ki daal di dem fa nga xam ne moom mooy Tuuba. Su fekkoon ne événement bu mel nii dañ ko doon def sax ne aslan daan ne jubluwaay bi rek moo nekkoon fàttali nit ñi ay mbir wala sant Yàlla sunu boroom, daan ne asl bi mooy lu dagan la, su daal di làmboog lu xaw a mel nii rek jar nañu daal di ko fay ba faw ngir daal di fag mu nekk la mu nekk zariat yóbbu nit ñi ci bokkaale gu mel nii. Ala shakk ne loo xam ne laalla sa njëlbeen nga ko njëkk a def Yàlla mënoo tax ma jóg, waaye dafa dem ba nekkati loo xam ne nekkatut, fàtte nañ sax la taxoon mu jóg, moo tax mujj gi nekkatut shukr waaye kufur la. Mooy mujj gi su fekkoon ne Yàlla son dafa def leen defaloon xéewal ñu bëgg ko ca sant, kon wëlbati nañ mbir mi def ko weddub Yàlla, mu nekk ingratitude jëm ci Yàlla sunu borom, waaye nekkatul reconnaissance jëm ci Yàlla sunu borom. Kon point bi point la boo xam ne lu jar a bàyyi xel la, ak mboolem na nga daal ci qiyaas mboolem wax yu mel nii, mboolem wax yoo xam ne dafay jël di delloo lenn ci li nga xam ne mooy mbiru Yàlla yi di ko jox sëñ bi.
Lu ci mel ni sëñ bee fay, sëñ bi amut lu muy fay kenn, la ngay def yëgu ko sax. Liggéeyal sëñ bi, liggéey sëñ bi ci ban anam? Nit ki naka lay jaamoo Yàlla sunu borom di ko liggéeyal sëñ bi? Su fekkee ne rend ga ngay rend ci bis boobu da nga koy santale Yàlla, kon Yàlla ngay jaamu, na ko mu gën liggéey sëñ bi. La chaque ne foofu su wax wu rëy mi ngi fa, lan ngay liggéeyal sëñ bi ci rend ngir Yàlla sunu borom? Kon ñaari mënoo am, nga rend ngir Yàlla sunu borom, sëñ bi yàbb du ko lekk, dara jat amu ca tuyaaba bi, yow la ko Yàlla subhaanahu wa taala di bindal. Su fekkoon ne tuyaaba la, loolu xanaa kay lam la joxoñ ne la lii ab tuyaaba la moom ci dara, waaye mbir bi sa bopp nga koy defal, Yàlla daal di koy fay moom ci fekkoon ne lam la joxoñ lu baax la. Te wax nañu àtte li nga xam ne mooy màggal ba pare, mais loolu iftiraad la. Kon ci laka nga koy liggéeyalee lan? Liggéey googu mooy lan? Mooy jaamu Yàlla nga defal ko ko, ndax moom nga jublu jaamu Yàlla googu. Da la chaque ne ku jàpp ne sëñ bi koy woo, dootu yéemu jàpp ne sëñ bi koy fay. Kooku dootu yéeme kon la muy def ci jaamu Yàlla mu jàpp ne sëñ bi la koy defal. Kon bépp wax bu aju ci nit ki na ci xiyaas, bépp wax bu mel boo xam ne day jël lenn ci li nga xam ne mooy jëfi borom bi mu koy jox sëñ bi ci lu mu yëgut, jël na kooku daal di koy def ndend Yàlla sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lafz rek, ci wax rek, nit ki pas ñoo ne ko insha Allah wa shi'at, su neexee Yàlla ak yow. Ko wax loolu xolom xalaatu ci yemale Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci wax rek, ci waxinam rek la mbir mi xaw a lënt. Waaye ka wax yonentam insha Allah wa shi'at, moom xam nañ bu baax yonent bii ni du Yàlla sunu borom. Yéen daal di mer na ko aji altani lillahi niddan, da ngaa jël Yàlla sunu borom bëgg maa def ma nekkum nendam, daal di koy inkaar, dàqal ko loolu. Ana ki nga xam ne moom nag la muy wax dafa dëppook pas-pasam, jàpp ne ne sëñ bi mooy woote. Ana ki nga xam ne jàpp ne ne sëñ bi moom mooy faye, ba jàpp ne la muy am lépp sëñ bi la ko war a sante. Ana ki nga xam ne moom jàpp ne ne sant gii muy sant nekkut Yàlla lay sant, waaye sëñ bi lay sant. Parce que nii lii naka la mën a doone diine? Lii paganisme la. Danañ ci war a noppi seetaan nit ñi ci paganisme. Lii paganisme du ko féete kaw. Buñ jàppee paganisme rek mooy jël ay xërëm daal di toog di leen jaamu. Buñ jàpp nag mooy jël ay idole. Buñ jàpp ne gëm ne Yàlla bari am na, daal di koy wax saraxatan. Am na nit ñu gëm ne am na yeneeni Yàlla te ña ngay askante moom ci lislaam. Lan moo gën a rëy, lan moo mën a gën a féete kaw jàppee nit Yàlla, jàpp ne day dogal am na ndogal ci yow ba moom ku mu woo mu dem, ku mu woo du dem. Lan bokkaale moo gën a rëy jàppee nit Yàlla wala jàppee mbindeef Yàlla, jàpp ne nit kooku noonu moom mën na laa fay ci la ngay def. Wala nit kooku da ngay def ay jaamu Yàlla sunu boroom, jaamu Yàlla yooyu doon loo xam da nga ko koy sante, da nga ko koy sante, da nga ko koy sante moom. Wallahu mustaan. Ñaareelu point bi mi aju ci benn histoire moo xam ne bu siiw la. Su màggal gi ñuy demee dañ koy faral di tudd lu bari ci jamono yi biñ koy waajal ak jamonoy màggal gi. Mu bokk ci histoire yi nga xam ne tamit permettre na ñu dajale ay nit ñu bare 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 ba jël seen sëriñ teg ko ci kaw bépp sëriñ, teg ko ci kaw bépp wali, ba ñenn ci ñoom daal di exagéré ci moom. Mooy le fameux bureau ba ca Ndar. Mooy dañuy faral di wax ne histoire bi ni ko kuréelkat yi di waxee mooy bureau ba ca Ndar, sëñ bi toobe da ko convoqué yeneen i sëriñ, ñu toog, tubaab ba daat leen di def ay test. Bokk na test yenn saa yi ñu tudd mu jëleen yàppi xaj, ñi nga xam ne ñëpp a lekk ba mu des sëñ ba, ak tamit mu dugal leen ci di leen jàllale ci wala bokk di leen weddiloo Yàlla sunu boroom. Ku wedduwut mu jël daal di lay dugal, daal di gëmloo ne ren na la pour daal leen imtixaan. Ñëw ne booba sëñ bi rek moom moo nekk xam weddiwut ba am ñu si yokk. Am na yeneen ñu koy nettali pour gën ko neexal. Numéro 4, ñu ne numéro 1 xawma 2, balaa ñu ne bañ eggee 4 moom nekkuloon 4, mu ne man la numéro 4, mu dugg Daal di joxoñ tubaab ba ne ko moo Yàlla mooy benn, daal di tariqullahu ahad ila axirihi. Ndax histoire boobu wér na wala wérul? La ñuy njëkk a wax mooy su fekkoon ne histoire boobu wér na, mooy ne kooku def te njàmbaar gu mel noonu ci kanamu li nga xam ne moom mooy tubaab yi, ndax dafay tekki ne lépp lu mu waxati, lu mu jëfati dafa dëpp Alxuraan ak sunna? Tontu mooy déedéet. Ak njàmbaar mën nañ koo gis sax ci koo xam ne mën naa wane njàmbaar koo xam ne ci riir la nekk gu mag. Soo demee ci téere histoire da lay nettali yenn saa yi ci njàmbaaru ay nit ñoo xam ne jullit nañu dëpp ci ni réer. Am na ñoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daf seen réer dafa koo annoncé ba ne sax tekki ne yamruquuna min islam kama yamruqu sahm min ramiya. Yàlla daf ñoo xamal ne am na ñu ñëw ci ginnaaw Yonent bi sallam, ñëw ci ginnaawam, dan ma doon nekk ci réer ba ni ñuy génn, dañuy génn l'islam comme ni xam ne moom la flèche di génnee ci li nga xam ne moom mooy ca la nga xam ne mooy la rëbb ba su ko na muy jàllee, su ko na nga koy fetteeg daal di jàll, noonu la ñuy génnee ci l'islam. Da gis kenn ci ñoom ku tudd Shabib ci jamono yi Abdul Malik ibn Marwan génnoon na nekk ab xaariji bu siiw. Dañuy wax ne njàmbaaroon na njàmbaar goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko, moom ak soxnaam ak li nga xam ne mooy yaayam, ba nga xam ne soxnaam sax kii di Xajjaj Ibnu Yuusuf daf koo ragaloon. Lu mu reyul ci seen armeem kenn xamut nu mu toll. La mu mujjee faatoo sax mooy daal di lab ci géej ndax mun defee noonu lañ mujjee ak moom dugg ci ab nekk ci ab pont ba daal di dagg, ñeneen si ñi nga ànd moom ñoo ko puus alakole ba mu daal di lab ca, ba mu lab ci ndox ma. Jàmbaaram suñuy tudd ñi gën a jàmbaar ci histoire islam entre guillemets dañ koy tudd, te amul sikki sàkk ne kooku ci réer la nekkoon, te jàppoon la mu nekkoon noonu sax mooy dëgg. Ki nga xam ne moom mooy xaariji bi nga xam ne moo rey Ali Abi Talib, eggoon na ci jàmbaar bañ ko jàppee, nee nañ di ko daggate, muy muñ di muñ di muñ di muñ di muñ bañ war a dagg làmmiñ ba muy jooy. Bañ ko laaj luy jooy, mu ne li tax muy jooy lenn rek mooy ne mu des ci àdduna bi benn waxtu boom du fa tudd Yàlla sunu borom, te kooku laa shakk ne min kilaabi ahli naar, daa rey ñi gën ci ñi rey ci xeet wi. Kooku daa bokk ci yéen mu ñooy xaju safara yi. Kon lii di jàmbaar nekkut ne ci lay nattee mbir yi, amu fit nekkut ci lay nattee li nga xam ne moom mooy mbir yi. Yenn saa nit ki mën naa nekk ci réer, nekk ci bidaa, am ci pas-pas boo xam ne mën naa def loo xam ne féete kaw ka nga xam ne moo nekk ci la ci dëgg. Yenn saa nit ki mën naa nekk ci kiifar sax am ci pas-pas ak njàmbaar goo xam ne ka nekk ci dëgg mën naa am bañ am njàmbaar boobu. Kon fekkoon ne sax loolu noonu la amee, loolu tekkiwut ne ku def loolu dañoo war a jébbal ci yow, tekkiwut ne ku def loolu da ngaa nekk ci njub, tekkiwut ne ku def loolu yaa gën keneen ku defut loolu. Kon loolu mooy premier point bi ci aju ci bureau ba ca Ndar. Ñaareel bi mooy ndax bureau ba Ndar am na, bii dañuy nekk lu formel. Bureau ba ca Ndar bokk na ci nar yi gën a rëy ci siècle bi, nar woo xam ne dañ koo sos du début jusqu'à la fin. Première question mooy bureau ba ca Ndar ndax sëñ bi am na fu mu ko nettali? Fenn nettali ko fa, du xasida, du ab riwaaya boo xam ne nettali na ko kenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon bu ku ko nettali, ay nari kese. Ndax ñi nga xam ne ñoo bind ci histoire am, moo xam Minanul Baaqi al Qadim wala Irwa un Nadim, ndax nettali nañ ci loolu? Nettaluñu ko fenn. Loolu nag doyoon na pour wan ne mbir mi ay nar la. Encore fa damay faral di répéter, mooy sëñ bi kenn mënta layee ne mbir bi da koo nëbb, ndax mu am lu mu gëmoon, pas-pasam mooy moom la nga xam ne mooy la ko Yàlla defal ci xéewam. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ma doon nettali ko Yàlla defal ci xéewal, lu nit ñi fekkeewul sax da koy bindoo nettali ko, ndax jàpp ne dugg ci la nga xam ne xéewali ko Yàlla defal fa mu wax ko daal di koy wax nit ñi. Amut fenn fu ko sëñ bi waxee, amut fenn fu ña nga xam ne ñoo ko jege daal di nettali. Naka noonu ña nga xam ne ñoo ko war a fekkee mooy tubaab bi, ndax bind nañ ko fenn? Amut fenn fuñ ko bindee. Loolu doon na day sëkk pour war ne mbir mi aw nar la. Waaye léppi nag sax événement ba histoire dafay war ne mbir mi ay feni kese la.
Am na fi benn parenthèse min baabi insaaf, mooy ne histoire bi ñi nga xam ne ñoo jéem a yenn saay di am cohérence ci seen yoon bi dañ koy dàq. Moom ci jamono ji seen ñi nga xam ne ñooy tudde seen historien ak ñiy gëstu si mbir yooyu, ñoom lii sax dañuy wax day nar la, du ko wax lu dul mbuusa mbuus yi nga xam ne tekkiwuñu dara tey ak suba, te seen xalifa dañoo leen di réyal ay ñoom Gana Messere rek, borom bopp bu rëy ba fàtt naa nu mu tudd sama, am na benn bopp bu rëy rek bu génnoon fan yi naan xaw ma dafa def ci xaw ma ci wenn autorail, xaw ma ci dafa def café Touba ci xaw ma ci mo turam, xaw ma may fàtte turam. Akul xel jaar yooyu nga xam ne dañuy dundee ci li nga xam ne mooy mouridisme, gëmuñu sax sëñ Touba ñoom, loolu seetloo baax, gëmuñu sëñ, seen poche lañ gëm ak lañ ci am, moo tax duñ hésité di fen. Waxuma na sax wax nag ñu gëm Yàlla ak am ragal Yàlla sunu borom muhim. Lu dul ñooñu mbuucaa mbuuc yooyu ñoo koy faral di wax, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo xaw a sérieux, ndaxte nag yoot boo xam ne la mu basé wu nekkul lu sérieux, bi su bëggee sérieux da ngay yenn saa lay doon rek, waaye rek soo ñëwee ba ci yenn côté yi foog nga tappale ngir sinon soo tappale wut foog nga wàcc lépp. Ala ko ñoom sax dañ koy dàq, dañuy xam ne dañuy saxal ne lii wérut, ay nar la yoo xam ne dara wéru ci. Waaye li njëkk a firndeel ne dara wéru ci mooy sëñ bi bañ koy convoqué fa nga xam ne mooy bureau ba ca Ndar, convoqué wuñu ko ak yeneen i sëriñ, kenn nit topp ko, mooy convoqué wuñu ko ak yenn benn sëriñ, moom lañu convoqué. Ba muy demit demulu demet goo xam ne deme koo xam naa dem pour résister wala dem pour wan leen dara wala pour jaay leen dara. Ba lettre yam bind te lettre yëpp indi nañ ko fii, ku delluwaat ci la ñuy def ci colonisation, l'histoire du colon Bamba, l'histoire du Bamba et le colon, di nga ko fa fekk. Nañ archive yi nga xam ne mooy wane ne lettre yam bind te tubaab bi mooy koo xam ne dafa doon négocier ak di teggi tuuma yañ ko tegal ngir daal koy ay noonam ñoo ko tuumaal loolu. Archive yi ñëw ci bureau ba ca Ndar, la mu définir yëpp dafay wat ne ay nar la, mooy benn sëriñ nekku fa woon. Donte sëriñ ci nga xam ne nag nekkoon nañ Sénégal, am nañ ci bari ñoo xam ne ay collabo la ñu, loolu ñëpp ñoom tam foofu seen histoire dar leer, ku nekk xam foofu féete. Waaye nekkoon na bureau ba ca Ndar mooy wane ñoom seen collaborateur, nee nañoo collaboré. Beneen mbir bi koy firndeel mooy ne bureau ba ca Ndar woowuñu sëñ bi pour daal di wax kenn, mosuñoo woo kenn bureau ba ca Ndar pour wax ko weddil Yàlla suñu borom. Tubaab bi loolu nekkul woon seen méthode ci li xam ne mooy Sénégal, ñoo nit ñi weddi leen Yàlla suñu borom. Bala seen méthode moo nekkoon premier mois intimider sëriñ bi, mujj xam ne sëriñ si ñoo leen moo nekk seen bras armé, ñu jël leen def seen bras armé, ku ñëw jege leen daal di mën a ànd ak ñoom ñu bala ci jàmm, waxuñu kenn weddi Yàlla suñu borom. Bala sax ñoom dañ doon xeexal nit ñi mbir yi xam ne ko jàppee innovation lañ. Si lettre bi bureau gouverneur Ndar bind sëñ bi, mi ngi koy wax ne say taalibe dañuy def nangam, dañuy def nangam, te lii daa wutee li nga xam ne moom mooy l'islam. Ba sëñ bi di ko weddi lay ay mbir ci lettre yam ko tontu. Kon mosuta bokk stratégie tubaab yi dañoo ñëw Sénégal pour wax nit ñi loolu benn nar bu rëy dañoo ñëw nit ñi leen doon ay yéefar wala da ngeen di dooni chrétien wala da ngeen di génn ci li nga xam ne mooy l'islam. Loolu lu ñu formaté la. Ba muy woon nit ñi naan leen man maay Yàlla, tubaab bi musuta wooteen mooy Yàlla, musuta woote mooy Yàlla, mooy borom Ndar it musu ko ñëw di woote borom Ndar dans le sens que mooy ki nga xam ne moo bind Ndar wala mooy borom Ndar, ba naa ko doo borom Ndar, ki la bind Ndar rek mooy nar yooyu ñu ci Ndar yëpp. Loolu yëpp ay nar la yoo xam ne ma anzalallahu min sultaan, sëñ bi waxu ko fenn, ña ko jege waxuñu ko. Musta bokk ci méthodologie tubaab yi seen nañuy doxalee ci seen colonisation, seen méthode boobu jël li nga xam ne mooy loolu méthode ceddoy la, mooy ñooy nettali mbir yi sos ko, dañuy gis ne ñu jege ceddoy lañ, seen imaginaire ni ñuy jëlaat dañ koy dugal seen histoire rek, mooy jël li nga xam ne mooy paaka wala jaas yi dugal ko daal di ko def ci deret, génne ne ren nañ ci loolu, mooy ceddo yi ñoo doon doxalee noonu, mais nekkul méthodologie tubaab bi. Parce que nettali loolu ka nga xam ne moo sos loolu, da ngay gis ne ab sénégalais bu jegee mbir yooyu, boo xam ne fekkee na mbir yooyu moo sos mbir yu mel noonu. Moo tax damay wax dëppoo la seen yi nga xam ne noonu la tubaab yi di doxalee. Tubaab yi duñ lekk xaj ba jëlee xaj yeneen di xaj xaj bay mbow ci géej bi biir wek yoo doon ay mbir yoo xam ne sax am na yoo xam ne sax moo gën a sérieux, am na yoo xam ne moom ay nit ñoo ko ciy gën a yokkat rek. Histoire la boo xam ne sagam gaalu dox du teer, waaye gaalu nattam du teer, moo tax saa yi mu ñu ay nit daa ci yokkaat ay mbir, yokkaat ci ay mbir, ndaxte cosaan ba ca moo nekkut loo xam ne lu dëgër la.
La am bureau ba ca Ndar ba ñu woowee sëñ bi mu ñëw, mooy ci 1895 ci conseil ba. Mën nañ ko loolu yëpp tamit dañ koy tënkaat nii rek ci li nga xam ne mooy audio yi def ci histoire colon bi ak Bamba, ku ko bëgg nga dellu ci. Conseil la boo xam ne tax ñu daal di ko fi indi benn mbir la ci archive mu leer nañ, mooy dañ ko tuumaal ay mbir. La gën ko lañ ko gën a tuumaal mooy dafay préparer li nga xam ne moom mooy guerre, dafay préparer li nga xam ne mooy jihad armée. Ñu daal di koy condamné, yóbbu ko ci kaw. Te li feeñ ci biir yi mooy tubaab yi xamoon nañ ne lii nii boo accusation yi noonu nekkul lu fondé, waaye nag bëgguñu leen dal ca Omar Fouti dal leen ci kii. Xam nañ ne oram mi ngi commencé li nga xam mooy bari, mi ngi commencé bari mbooloo bu ko topp, mi ngi commencé di am benn autorité ci ay nit, ay taalibeem ñu ngi commencé di am yenn comportement yi. Ñu daal di koy jël yóbbu ko pour à un moment donné ñu daal di freiner frénésie boobu nga xam ne moo nekk autour de lui. Mooy nag mooy beneen mbir la tamit, wax nañ ko ci yeneen audio yi, mooy bañ koy yóbbu, yóbbuñu ko pour rey ko, dañ ko yóbbu pour, c'était écrit noir sur blanc, pour daal di koy soril ay mbokkam un moment, pour li nga xam ne mooy li xew ci mooy autorité mbak ampleur bi mu commencé woon di jël daal di wàññeeku. Daal di koy bindal, li koy firnde mooy bindal ko benn pension boo xam ne chaque weer moom lañ ko war a jox pension. Su ma juumul, su ma ndax tiima instant nii archive, su ñu 50 francs la, su fekkee ne beneen danaa ci desuwaat, mais su ma sama zakira ndax ko je pense 50 francs lañ ko bindaloon, allahu alam. Mais mi ngi ci archive yi, mi ngi ci yeneen audio yi. Ñu daal di koy jël, daal di koy yóbbu. Kon mi ngi koy jël yóbbu, nekku dañ ko yóbboon pour rey ko. Dañ koy indi ci bureau ba ca Ndar, nekkuloon pour tester ko. La ñu def sax mooy conseil boobu benn simulacre conseil la rek, waaye seen décision jëloon nañ ko ba pare. Kon foofu amut ñëwal numéro 1, numéro 2, numéro 3 ak numéro 4, lépp ay nari kese la. Amul xaj, amul yeneen sëriñ, amul jël ay jaasi, amul tiital, amul may borom Ndar ak amul leneen leneen amu ci. La nga xam ne moo ñëw ci archive yi mooy ba mu ñëwee, ñoom gis nañ ne koo xam ne mi ngi doon marmonné ay mbir ci làmmiñam, mel ni kuy zikr, kuy tudd Yàlla sunu borom. Am na ñenn ci ñu bind ñu tudd mu tudd tari qul wallahu ahad, waaye boobu gisuma ci archive, gisuma ci sanad. Mooy ixlaas googu noonu moo ñuy wax, mooy ne nee nañ tari na ixlaas, waaye loolu amut, gisuma la ko archive boo xam ne leen tari ixlaas. La ñëw ci archive yi moom mooy ba mu ñëwee ci décrire nañ ko ci yenn archive yi, mooy dafa ñëw nekk koo xam ne mi ngi mel ni ku nekk ci retraite, naam di déglu oo ñu koy wax, déglu ko nga xam ne moom mooy traduire, nekk ci ak côté am, ci ak coin di li nga xam ne moom mooy di tudd en quoi, di tudd ay mbir, di mel ni koo xam ne dafay dikkër. Ñu laaj ko ay mbir, mu weccoog ñoom, jéem a teggi tuuma yañ ko tegal. Ñoom ñu daal décider malgré tout ne faaw ñu daal di koy, faaw ñu koy gàddaayal ko, ndax bañ a jël risque par rapport ak oram ampleur bi nga xam ne mu ngi ko tàmbalee jël. Lii di bureau ba ca Ndar aw nar la boo xam ne nar wu rëy la, boo xam ne ku gën a dundal sunu jamono ji moom mooy kii di Gana Messere avec la complicité de la TFM. Waaye dara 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 amu ci. Loolu yëpp lu ñu formaté la pour daal di am benn chantage boo xam dañ koy def ci bopp Sénégalais yi, mooy ne yéen ñëpp seen maam bam ne pat maamu diw moo waxoon, moo tax diw nag moom moo leen ba sama maamam moo taxawoon seen maam noppi, moom yi sëtam ñoom ñoo leen war a yilif, ñoo leen war a moom, ñoom ñoo war a moom Sénégal. Da ngeen war a nekk ay jaam ca ñoom, da ngeen nekk ñoo xam da ngeen leen de redevable ay biir ñoom ñu leen libéré. Mooy loolu mooy objectif bi. Mooy tey ji soo nekkee jullit moom moo tax ndax ba ñëpp daal di weddee, moom moo taxaw daal di bañ a weddi. Donte wax nañ ci ne ñi nga xam ne ñoo sérieux ci ñoom dañuy weddi histoire boobu ne amut, mooy dañ koy wax ne amut, waaye weddi googu des na.
Mooy li nga xamee ne noonu la ñu ña war a weddi mbir yooyu taxaw mu deñ, su fekkee ne bëgg nañ mu deñ, mooy xalif général ki nga xam ne moo ko fi représenté day def benn discours bu ñëpp di dégg ne sëñ bi lii bureau ba ca Ndar dafa taxaw, sëriñ ci taxaw, tubaab bi ne leen def leen nangam ak nangam, mu ak lañ fa wax yëpp, loolu yëpp dara dara du ci dëgg. Suñ ko xalif général defee, la chaque ne kenn ñoom dootu sañ taxaw di nettali histoire boobu. Noppi ga ñuy noppi ci mbir yooyu mooy kon mbir yooyu ñoom ça les incombe, donte am na ñu koy dénoncé ci ñoom. Ndax nag kuréelkat yi la ñuy def dafa arrangé yoon wi, donte xam nañ ne ay fen ay nar la, waaye dafay gën a yokk ferveur bi nekk ci yoon bi ak ñi nga xam ne ñooy nit ñi seen ñi borom xel yu neex yi gën a nekk ñoom dañuy gëm mbir mi, moo tax ñuy bàyyi mbir yooyu di ko bay bayal ak xam gi ñu xam ne mbir mi dara amu ci. Kon en résumé, bureau ba ca Ndar existé wul lu dul ci li nga xam ne moom mooy méthodologie mouride. Nit la, du réalité, du réalité, jigewut dara lu dëgg. Yoo xam ne sax mooy julli ci géej ga, ñu nga gis ay riwaayaat ñi di wax fii mu nga daal di analyser, waaye bureau ba ca Ndar amul dara nu ñuy analyser ndax te vide la. Mooy naan ni fari nga dégg naan dossier bi dafa vide, mooy dossier wu vide, bureau ba ca Ndar dafa vide, dara amul ci, lépp ay invention la, ay nar la yoo xam dañ ko yàgga yàgga nar ba nit ñi daal di dem ba nangu ko, accepté ko. Waaye nag conséquences yi yu dangereuse la, ndax dañuy jël histoire daal di koy soppi, ay juhud, ay effort yi ñeneen def, ñu daal di jël daal di koy suul ci ay mit, ay mbir yoo xam ne ay nit ñuy dundee alal nit ñi ñoom ñoo ko inventé. Kon li mooy point bi nga xam ne lañ bëggoon a jël tey ci aju ci wàllu li nga xam ne moom mooy julli wala ba afoon ca la xamoon ca bureau ba ca Ndar ne dara amu ci, sëñ bi waxu ko, tubaab bi waxuñu ko, ay taalibeem ñi nga xam ne ñoo ko jege woon nettaluñu ko. Archive yi dañoo weddi lépp, histoire dafa weddi lépp, ne loolu yëpp dara amu ci, lépp ay nar la yoo xam ne dañ ko sos, ràbb ko ba mu rafet, daal di koy jox Sénégalais yi, ñu daal di koy consommer. Wa ma anzalallahu min sultaan. Kon ñoo ngi mën a fi tey waxtaan bi ba bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.